Moi, j'attends ton invitation quand même.
Ah ben, il faut venir faire la fête avec moi.
Tu l'as dit, hein, devant toutes les
On va agresser le mouton. On va poignarder le mouton.
Les fois, c'est pour moi.
Tu viendras, on va poignarder le mouton. On va poignarder le mouton. Allez, ñu jël beneen téléspectateur, 88 628 22 22, 88 628 04 05. Allô?
Allo, oui.
Kooku?
Ah, Sidati, Sidati Café.
Sidaati Dafe.
Waaw, Pape Cheikh, na nga def?
Maa ngi sant bu wér, Dafe.
Maa ngi lay ziar di bëgg émission bi bu baax a baax.
Jaajëf, maa ngi delloo siyaar, Sidaati Dafe. Tur bi sax dafa neex.
Waaw.
Sidaati Dafe.
Di leen sant nag parce que defe naa ni feebar bi liñ ci sensibiliser am chaîne bu koy sensibiliser, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, te liggéey bi rafet na daal, macha Allah.
Jërëjëf.
Suñu sañoon daal di ngeen continuer sensibilisation bi ba mbas bi dem yoonam.
Incha Allah, incha Allah.
Ñu nekk ci plateau bi ñëpp, Yàlla musal leen ci bu baax a baax.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Ñun moom lu ñu kaf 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 ak yéen, bu sensibilisation jotee moom duñu ko bañ a def, il faut que ñu def ko, c'est normal.
Dëgg la, dëgg la.
C'est tout à fait normal, Sidaati.
Waaw.
Yaag suma benn rakk yéen a bokk sant, Khadija Dafe, moom fii lay liggéeyee, Balla Moussa Dafey baayam.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Voilà.
Donc sama mbokk lay war a nekk.
Wallaay yéen a bokk, wallaay yéen a bokk. Sidaati, yaa ngi dëkke fan?
Maa ngi dëkk Thiès.
Ah, fan ci Thiès nga dëkke?
Ah, maa ngi dëkk Grand Standing, Grand Standing.
Grand Standing, waaye yow sama mbokk nga, man it man waa Thiès laa.
Ah bon?
Oui, man diggante taaxi kaw ak jaxaaw suuf la ma fekk baax.
Ah waaw, man nag sama yaay mi ngi dëkk HLM Thiali, mais moom maa ngi dëkk fii.
Ah, yow ñàkkul ni sa yaay war na maa xam, ndax xam nga jaxaaw moom daanaka caali la.
Jaxaaw, sama promotionnaire yëpp foofu lañ nekk. Man école Jaxaaw laa jàngee.
École Jaxaaw nga jàngee, kon xamoon nga monsieur Diallo, Amath Diallo.
Am naa ko bu baax a baax a baax.
Ah, sama maama.
Déet waay.
Ah, sama maam la de, mook Ndey Diallo ñoo bokk ndey ak baay, Ami Cissé leen jur, Ndey Diallo jur sama yaay.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yow kon sama maam daanaka jàngal na la, Alaaji Amath Diallo.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Moom la ñu dénkoon Adja Kiné Diouf Yatma, waa kër Yatma Diouf yi taaxi kaw, xam nga leen.
Diouf yi, waaw, si, xam naa leen bu baax, xam naa leen bu baax.
Ñoom Aji Buya, ñoom Fat Diouf, Adja Kiné Diouf Yatma.
Wallaahi.
Non, yow moom sama mbokk nga moom, yow moom. C'est-à-dire bu ñu jëlee sa numéro téléphone léegi nii, dama lay may sax 50 000 bu ñu jëlee sa numéro téléphone léegi.
Waaw.
Pour yónnee la xaalis bi, nañ ma bàyyil numéro bi, comme ça man dinaa la woo téléphone.
D'accord.
Ndax fan yi maa ngi waaj a ñëw Thiès.
Ah.
Waaw, maa ngi waaj a ñëw Thiès.
D'accord, amul benn problème, Pape Cheikh.
Voilà, dafay kontaan naa.
D'accord, ñoo far grand, merci beaucoup.
Voilà, donc 50 000 yi moom dama la ciy tegal, boo bëggee ma tegal la ci bon de couture wala ma tegal la ci denrée alimentaire, loo gën a soxla rek, lu gën a urgent.
Bàyyi naa ko sa loxo, loo ma defal rek baax na, Pape Cheikh.
Waaw, kon bàyyi ma teg ci denrée alimentaire, parce que ni ngay waxee baatu kilifa nga yore, te xam naa ne loolu moo gën a urgent pour yow.
Waaw, d'accord, amul benn problème.
Jeena dafe, kon 50 000 yaa ko moom, tegal naa la ci dundu weer.
D'accord, merci beaucoup.
Merci d'avoir rappelé, merci d'avoir rappelé. Kontaan na ma, kontaan naa lool ci moom. Nit mbokkam gis nga, man su ma gisee samay mbokk moom sama xol bi day sedd guy, surtout à Thiès yi. Ah, bu ñu wootee damay kontaan lool, ndax man Thiès la ma dëkk. Adja Roxee Jaxate, jigéen ju baax ji, doomi Thiès pire la, waaye baay ba bambara la. Ma mère, ma mère, yow tamit étrangère la de, dafa papa ji daa immigré si woon fii, immigré Thiès, daal di am fi ay doom, ñoom Rokia, Rokia Jakite. Bambara ñoom dañu wax Roqee de Rokia. Sama yaay immigré, doomi immigré. Non, dëgg la moom kay, xam naa ne fi mu ne nii moom bu ñu newoon ne immigré yi génn wala seen doom yi, moom day toog ca kanamu oto ba dem, moom day du toog, du day dañ koy tëggal yaa jàngaani woon mu évacué wu dem Mali dëkkam. Man du ma dem, surtout immigré laa, mais doomu immigré yi la ñuy wax. Man doomu immigré laa de, lu ngeen foog, je suis comme Kiara. Ma mère, son père, il est originaire du Mali, hein. C'est un Malien qui était venu au Sénégal et voilà. Et il a connu ma grand-mère. Ils sont mariés et ils ont eu Rukia, ma mère qui a grandi ici et qui est voilà. Donc malien yooyu daal ñoo fi ñëwoon rek def fi yooyu, mais Yàlla baax na. De toute façon immigré yaa ngi fi et ñu ngi leen di bëggee bu baax. Donc Ngi nuyu waa Thiès, suma yaay Aji Buya, moom tamit mu ngi Thiès. Adja Diallo, ça aussi c'est la petite maman, maa ngi koy béggee bu baax. Caro Ami Camara moom tamit suma yaay la. Ñoom ñëpp ñu ngi jaxaaw, ñu ngi leen di béggee fu ñu toll. Aji Buya, yaayu Assane Camara, Assane Camara suma rakk la. Ñoom ngaar yi, maa ngi xalaat xale yooyu yëpp nga xamante ni maak ñoom mu bokk donc foofee ca Thiès. Coro mi sax sama umpaañ, sama tante la. Coro Mbaan Njaay jarbaatam la.
De xam nga.
Si Coro mi muuru toog dotom. Coro sama tante la. Ah.
Sa yoon newul ci.
Baayam Serigne Mbacke sama maam la. Ci côté nday.
Sopp ba dee.
Ci côté nday la ñu bokk, ci sama côté nday. Ci sama côté nday la ma bokkee kii. Ci sama côté nday maag Coro bokk. Wallaay Ndey Jàllo mii ma tudd léegi nii, moom la ñu tuddee yaayu Paco, Paco Pata. Nii ko borom anniversaire bi ñëpp wàcc.
Borom Anniversaire bi.
Allez, soyons sérieux. Arrêtez de raconter vos vies à la télé. 88 628 22 22, 88 628 04 05 ak yeneen numéro téléphone yi nga xam ne ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. On va en profiter très rapidement pour souhaiter un bon anniversaire aux natifs de ce jour. Dañuy njëkkee anniversaire u Kurotop. Kurotop, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. C'est de la part de Momar Ndaw. Momar Ndaw donc moo koy souhaiter un bon anniversaire, moom Koura Top. Joyeux anniversaire à Mame Jojo Sène, Mame Jojo Sène borom Popenguine, chéri Babacar Ndione, yaayu Ware Bintou ak Ndiémé John. C'est de la part de Ramatoulaye Sène ak toute la famille Sène. Donc Ramatoulaye Sène mu ngi souhaiter donc un bon anniversaire à Mame Jojo Sène borom Popenguine, chéri Babacar Ndione. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire à Madame Mbow, c'est de la part de ton fils aîné Nala Seck, de ta tchate Madame Seck, Fat Zeybet ak tous tes enfants. Ñoom ñoo lay ñaanal tey jii ci bis bi. Joyeux anniversaire à Mas Fall depuis Kër Massar. On lui souhaite beaucoup de bonheur. C'est de la part de ta tante Ndeye Assa Ndiaye. Nee na mu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à Madame Mbacké Mounira. Joyeux anniversaire to you. Je te souhaite longue vie, santé, bonheur, réussite totale.
Merci à Tabara Gakou, borom Triangle de la beauté, pour ce voile. Merci beaucoup. Je fais un gros bisou à ma Antigone Joe, ma sauvage préférée. Je t'embrasse très fort et puis rendez-vous demain, Inch'Allah.
Mu ngoog, demain donc on sera avec toi. Modou Ndiaye, yow it ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous ak yow ca kanam boori 13h30.
Voilà, ci kanam boori 13h30 ñëw waxtaanee li xew ci biir internet bi, li nga xamante ne leen koy proposé, di leen informer surtout, mais aussi di leen xamal li nga xamante ni aussi internet bi mën na ko def ci lu baax, mais aussi li nga xamante ni gën leen sensibiliser li nga xamante ni internet mën na ko def ci lu bon. Ci kanam dinañ ci ñëw ci juste après journal bu 13h, ñu ñëw gën ko yaatal ak téléspectateurs yi.
Mu ngoog, on va se retrouver man ak Amina Poté dans quelques minutes. Nata déjà mu ngi ci cabinam. Ami.
Kookal la bàyyi.
Nata Jobbe.
Papote.
Noo xëyee tey?
Waaye yow xanaa benn kaña mbëkk sama oto.
Mais kaña gi xanaa dafa dof.
Waaw, wéerut. Tey ñaari problème laa leen di baal ba nga fekk si ma.
Te xam nga lu ma jaaxal ci kaña?
Ah.
Li muy am bayre yëpp, fu mu génnee ñu yéen a koy dóor.
Yàqkat la.
Moom du nit sax.
Kaña yàqkat la.
Mais xam nga ku jur kaña?
Waa kii du Mouhamadou Ndiaye.
Modou Ndiaye la.
Waa kii du xale bu coofe bi.
Moom la.
Kii du kii tëji bitoo danam.
Ah, yow kon temps yi mbaat da koy seetaan.
Ah, mais xale bu silim si bi.
Mais yow kon temps yi da ngay xëy di xool. Di
Kii ma gënal ndoy baan bu fekkee mën naa ne. Nan ko tur coow li.
Ami.
Ndoy ñaaw na, gàtt na. Boobu ba tey maa ngi koy maslaal, mu naan moom du bàyyi.
Ami, commencé gu ñu xaar.
Non, tey moom xoolal ba pare sama doom nag moo ma yebal naan ma: "Maman, va répondre tonton Ndoye Bane." Mi kuma mu ne ma: "Maman, tu sais oto buñ koy kirij lu ñuy def?" Ma ne ko dañuy jël brique kalpono bi. Mu ne ma defal noonu tonton Ndoye Bane ndax amul frein. Ay ca Mouhamed Ndiaye tàqale ma ak Ndoye Bane.
May ñëw.
Ne ko man ak moom duñ ay adversaire, ma ngay mam rek nag.
Ami.
Ay ca.
Ami, yaa ngi maam te commencé.
Non, na ko ay mbokkam woo léegi nag, na ko yow la ubbee, gaawal génn ci puté, gaawal Ndoy, dawal dawal, fii baaxul. Ay ca, ay ca, Baye Cheikh mu baax mi, nuyu naa la.
Mais fay naa la, Poté.
Sama mag ji, magu ñëpp ci
Mais mbaa pare nga rek.
Ah, mooy yow tamit, man nee naa la bu ma yeewoo sax damay pare, ndax pare laa dëkk, ñi pare ñëpp maa leen waajal. Waaye yow ree bii dafa mel ne da ngaa changé ree léegi.
Dafa bees ba réewu tey la.
Bi la.
Li réewu tey la, réewu àllarba.
Wax bii réewu àllarba la. Ay ca, bëgg naa ñuy xool ñëpp.
Allez, Amina Poté en place. On se retrouve dans quelques minutes. Bu ko defee ñu gunge leen Pape ak Poté. On va papoter, elle ak moi.